Mbokk yi safoo Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaay yu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem ko kii dina bokk ci wàllu tàggat yaram, CAN U20 ca Égypte. Xam ngeen ne réew bu Sénégal mi ngi bootu ci poule B bi. Jàppale ni tam match yu njëkk yi nga xam ne daal nañ koy amal seen diggante ak Nigéria, ñoom ñoo ko daal di dóor 1 bal ci dara. Ñeneen ci ñoo xamante ni itam war nañoo jongante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi, daañ leen ko digtal. Daañ wax itam wàllu wérgu yaram. Jàppale ne fédération yu syndicat yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàll wi nag, yaakaar gu tas la ñu am jëmale ci gouvernement bu Sénégal, ndax itam boobaak léegi ñuy xaar loo xamante ni ay jéegoloo seen diggante ak nguur gi amaluñu ko benn yoon. Bokk na ci loo xamante ni moom moo di seen ak bëgg-bëgg gën a ñoŋal li nga xam ne itam moom moo di seen ak nekkin. Bu ñu ko déggee, lépp lu soxal yokkum payoor mi ak yeneen yu ñu xeetoo, di ngeen déglu ci jotaayu xibaar yi. Léegi kookee ngeen di gis di Cheikh Seck, moom mooy secrétaire général bu boobule syndicat. Daañu waxtaane itam ci All Star Weekend fa nga xam ne moom moo di ca Salt Lake City. Xam ngeen ni itam aw ndaje woo xamante ni amaloon nañu ko, yenn ci star yu basket ak itam yu cinéma daje woon ngir daal di amal waxtaan wu yaa. Ñu ngi jëmmal itam lépp lu soxal itam wàllu basketball ci tundu Afrique ak ñeneen ci ñoo xamante ni ay cëslaay lañ. Kenn koo xamante ni daal nañ koy jël ci aw exemple ci tund wi, bokk na ci Amadou Gallo Fall. Moom itam ñu ràññee ko lool ci jéego yi nga xam ne nag amal na ko ci wàllu basketball ci tundu Afrique. Mame Fatou Ndoye seq na ab waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo amaloon boobu leen ndaje. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokki, xibaar yi nañu ko junjee woon noonee la ñu koy doore. Wàllu tàggat yaram, football, CAN U20 ca Égypte. Jàppale ni itam réew bu Sénégal mi ngi rek daal di làbbali doomu réew yu Nigéria yi 1 bal ci dara. Xam ngeen ni itam ñu ngi bootu ci li nga xam ne nag moom moo di poule groupe B bi. Jàppaleen ba tey ginnaaw match wi nga xam ne nag amal nañu ko niki tey suñu diggante ak Nigéria, ñeneen ci ñoo xamante ni ñu ngi ñuy xaar bokk na ci Égypte ak itam Mozambique. Xibaar bu ni mel daañ ci dikkaat ak yéen ak nu mu gën a yaatoo ci tënk woo xamante ni Mamadou Ndiaye def na ko. Leneen ci loo xamante ni junjoon naa leen ko ginnaaw wàllu tàggat yaram, mu ñeel wàllu wérgu yaram. Jàppale ne itam fédération wi nga xam ne moom moo ëmb syndicat yu santé yi nag, yaakaar gu tas la ñu amale jëmale ci gouvernement bu Sénégal, ndax dañ jàpp ne la waroon a rataxal seen ak diggante boobaak léegi ñu koy xaar ci seen diggante ak gouvernement bi, France daal di xëddem. Leneen itam loo xamante ne ni muy ñoŋal seen ak nekkin bëgg nañu ko. Cheikh Seck itam jàpp ne ci la jamono dàquñu dara ba wàcc ci li nga xam ne moom moo di mbedd mi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf.
Depuis presque 2 weer bu ngay xoolee ba nu gëjee grève ñun, depuis mois de décembre la woon. Loolu lépp dañ ko doon def pour mën a permettre ak état, parce que dafa ay promesses yu ñu defoon. Ministère de la santé woo pour ñu commencer négociation sectorielle, mais bu ñu commencé ñu gis ni temps yee calme nañ, grève nu rek, ñu mel ni ñoom it vraiment seen yoon nekkatu ci. Ba tey ji ci application bi des na ci hôpitaux yi ak ci collectivités territoriales yi jëm ci mbirum régime indemnitaire boobu. Am na yeneen i point yoo xam ne aussi mi ngi ci biir plateforme yi, ñuy yaakaar ni premier ministre mën na war a moote ñu mën ci waxtaan. Su ko deful, lépp loo xam ni conséquence la dina ci am. Ñun nag lu ñu xam moo di être responsable. Être responsable mooy nga toog xam ni tey jii li nga yor, boo ci grévé di nga gàllankoor nu mu tuddee ci maladie, nga bañ loolu, nga toog 2 weer yëngatuwoo, ngay bind nit du la faale, du la wax que demee population bi xam ne tamit bu fi situation bi envenimé woo ci responsabilité gouvernement wala te bu nee responsabilité gouvernement bi, ci premier ministre la commencé. Ñun nag dootuñu toog nag di xaar, parce que nag vraiment booy may nit leen dafay fekk mu jar ko. Gis nañ ni ñoom faalewuñu, mais ku la faalewul nag bu yëkkatee loxo ndeyjooram ne faalewuma la, yëkkati sa loxo ne yëkkati loxo càmmoñ ne keneen ki faalewuma la, te lu mu leen jaral rek dinañu ko jaral fi mu toll nii. Li ñu jël nag comme décision mooy à partir de mardi bi dinañ reprendre les activités. Déposé nañ déjà benn préavis de grève. Li ci des mooy talaata bii ak àllarba dootuñu duñu mener benn activité. À partir de 9 heures dinañ arrêté ci hôpitaux yeeg centre de santé yeeg structure sanitaire yi nekk fii yëpp ci Sénégal. Mardi bi dinañ ko def ak mercredi. Bu ko doyee semaine bi ci topp aussi, muy le 28 ak le 29 aussi dinañ ko defaat. En attendant nag, bu préavis jotee, exclure nag def grève générale ci fépp, exclure tamit jël programme yi nga xam ni yëpp yi nga xam ni mooy santé ñu boycotté ko.
Ginnaaw wàllu wér-gu-yaram, jàppale ni itam coppik xar kanam ko yenn ci ay commune bokk na ci mbalit wa nga xam ne itam dafay nekk ñu jël ko daal di koy coppi coppin woo xamante ni askan wi dees na ko rek mën a jëfandikoo. Lu ni mel itam bokk na luy xeex wàllu ndóol fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ni itam ca diwaan bu Thiès, ndaje woo xamante ni amaloon nañu ko fa ngir daal di xelli aw xam-xam boo xamante ni nag day màcc ci wàll wi, lu toll ci 30 milliards yoo xamante ni nag fas yéene nañu ko jukki ngir daal di amal lu ni mel. Jàpp leen ba tey lu toll ci 42 ci ay commune la ñu rek daal di diir ci mbir mu ni mel, diwaan bu Thiès ak la ko wër. Cheikh Anta Diop ak Selatir, ñu seetaan reportage.
Jëm ci conseil présidentiel bi amoon ci tournée économique bi njiitu réew bi doon amoon ci région bu Thiès, ministre yi ak acteurs yu bëri nag doon nañ waxtaane lu jëm ci wàllu kéew gi ci région bu Thiès, mbalit mi nu ñu mën a def bañ mën koo dajale, dem sax ba di ko soppi, ndaw ñi am cim xëy. Loolee tey jii de nguur gi jël na ci pexe, lu toll ci 30 milliards de génne nañu ko ba jox ko ñii di waa Promoged ngir ñu mën a door liggéey bi.
Taxawal budget bu toll ci 30 milliards de francs CFA bi nga xam ni que état du Sénégal moo ko financé, lëkkaloo ci Banque mondiale, Agence française de développement, coopération espagnole ak Banque européenne d'investissement. Donc loolu président de la République donc fàttali ko.
Moom sax mi ngi dikk ci commune yi nga xamante ne tànn nañ leen ci région bu Thiès.
Mais aussi sites yi nga xam ni tamit présenté nañu, identifié muy ay sites yu baax. Dem na Notto Diobass, ci carrière yi am nañ fa identifié 20 hectares yoo xam ne dina mën a accueillir CIVD bu Notto Diobass. Sandiara aussi am na site bu ñu woon ndax moo ngi nekk ci autoroute à péage bi soo jugee Mbour jëm Fatick. Donc muy site boo xam ne c'est accessible ci autoroute à péage, mais site la aussi tam boo xam ne dina mën a accueillir CIVD bu nekk Sandiara. Malicounda aussi tamit war nañu fi benn site boo xam ne tamit moo ngi nekk ci sortie autoroute à péage bi, mën na aussi accueillir tamit benn centre de tri. CIVD bu Tivaouane nga xam CIVD bi depuis 2018, 2017 nañ ko entamé woon, 2018 mu taxaw ba léegi. Décharge yi nga xam ne fi ñu toll mbalit fa nekk, ñu mën ko transformer ba mu nekk ay jardin public, nit ñi dafa mën a ñëw di féexlu, nit ñi dafa mën a ñëw def sport. Entreprise bi su ñëwee, maçon yu muy jël, ouvrier yu muy jël yëpp da koy jël au niveau local.
ISEP bu Thiès nag di institut boo xam ne dañ fay tàggat ay ndaw. Foofee la ñu jël de ngir ndaw ñi fas yéene liggéey ci centre de tri yi, ñu mën leen a tàggat. Liggéey bi dina door fii ak 6 weer.
Yeneen koppar yoo xamante ni njort nañ ne bu ñu ko amalee daañu taxawal beneen ab université ca diwaan bu Ndar Géej, rawatina fa nga xam ne moom moo di Gànjo. Lu ni mel ñu ngi ko tënk ci 100 milliards. Càkkutéef la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum njàng mi ak njàngale mi ci mim réew. Aw ndaje woo xamante ni amaloon nañu ko, Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias. Ñu si daan reportage.
Loolee lu mën a nekk la, moo tax nag ay boroomi xam-xam daal di jóg ngir loolee mën a am. Gànjool lañ ko bëgg a samp, mu toll ci 100 ci ay milliards.
Ñuy seetaan xale yi di jàmbaarloog policiers ak gendarme yi, toujours xeex xeex xeex. Pourquoi pas ñu def beneen université comme mi ñuy defee université Amadou Mahtar Mbow à Dakar. Université bi aussi, université bi un coût de 100 milliards. Gandiol, Sakal, Gandon, complexe sportif ak Kër Madiabel.
Ñoom ci seen i kàddu waxtaan nañ ak kilifa yi. Ñi ci desoon mooy askan bi nga xamante ni ñoo nekk ci Gànjool, te loolee ci bis bi nga xamante ni lañ doon présenté projet bi, ñëpp dañ ci daal di tënku.
Présenté nañ ko ci waa Gandiol yi ba ñoom ñëpp donc ñu adhéré ci, joxe seen suggestion, ñu jël ko en compte, soog di ko yónnee donc président de la République.
Ci kàddu ko maire bu Gànjool di Pape Ndiaga Fall, projet bu nu mel ñoom dañ ciy ànd, ndaxte gis nañ ni université Gaston Berger bu Ndar la muy daj loolee lu metti la.
Université yoo xam ne si buñ ko bëggee yóbbu si benn région, dañu fexe ba mu nekk si ay sites yu wuute, ndax éviter yenn problème yi ak yu mel noonu. Comme tey ji bu fekkee war na implanter deuxième université à Saint-Louis, dana régler problème yu bare bare, yaakaar naa ne si njàngum université.
Université bu nu mel, mëbët bi mooy daal koy tuddee Moustapha Niass. Ñu ni nag am na ay bërëb yu bare yoo xamante ni dañ ko ci amal ngir jafe-jafe yi nga xamante ni université Gaston Berger bu Ndar da koy daj, loolee mën a wàññeeku.
Ginnaaw Ndar, ñu wutali fa nga xam ne moom moo di ca Joal. Foofee itam def kéem kattan ba rek ñu am fa barab boo xamante ni dees na fa mën a defal li nga xam ne nag moom moo di lem. Lu ni mel faaw mu antu, faaw rek 26 ci ay millions ci suñu ay koppar yoo xamante ni dees na ko jukki. Am nañu ko ci njàppandaluk ñenn ci ñoo xamante ni ay doomu réew yu tugal lañ ànd si ak itam association wi lee di Agir jàppale de. Abdou Karim Sall moom mooy njiit la, moom lañ leen di digtal ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng.
Ne c'est pour, comme ni ñu ko waxee léegi, c'est pour un an. Xaalis bi nekk 26 millions. Biir 26 millions yooyu, li ñu si prévoir moo nekk d'abord def ay renforcement de capacité, former jigéen ñi si processus wu lem yëpp ba keroog ñu def pause yi, accompagner leen aussi si ay suivi, accompagner leen aussi si ay formation la nu ñuy yore xaalis, yan xeetu garab ñoo fi nekk pour mun a xam yan xeetu lem lañ fi mën a amee. Dañ ko def lancement tey, mais peut-être d'ici fin janvier. En tout cas, si li ñu bëgg ñun, suñu mëbët mooy bokk si bu ñu nee Joal ni ñu naan paañ, ñu ne Joal ñu ne yoxos, ñu ne Joal ñu ne lem. Fii ak un an dinañu bokk ci les plus grands producteurs de miel yi nga xam ne dañu nekk biir Sénégal. Projet bi, logiquement, 150 ruches lañ def dans le projet, mais ñun dañu jël d'abord six groupements lañ fi nekkoon. Léegi ñun gis nañu ne am na yeneen ñetti groupement yoo xam ne jàpp nañu ne ñoom mun nañu ànd ak ñun liggéey. Déjà invité nañ leen tey. Xalaat nañu feneen fu ñu war a wuti jiwaat encore yeneen moyens yu ñu mën a permettre tey ba au moins groupement femme bu nekk Joal mun a am au moins entre 150 à 200 ruches pour mun a am bénéfice réellement li nga xam ne moom mooy miel bi.
Macky face à l'histoire, lu ni mel, xam ngeen ne aw téere la woo xamante ni journaliste wile di Cheikh Yérim Seck moom moo ko daal di xaatim. Lam ca dëxëñ itam bari na, tax na bi mu génnee jur coow lu rëy fii ci réew bu Sénégal. Aw daje bu mu doon def ak way taskatu xibaar yi, yenn ci ay leeral itam daal dina koy amal moom Cheikh Yérim. Abdoulaye Diop, Modou Diop ñoo fa teewoon, ñu seetaan reportage.
Téereem bi di Macky Sall face à l'histoire, coow li topp kii di Cheikh Yérim Seck, moom nag mi ngi jéem a andi ay leeral ci kàddu yi ñu teg ci ndoddam.
Li xew mooy ñuy yor seeni plume ak di wax li ñuy wax, dara du ci dëkk, dara taxawu ci, dara laalawu ci. Benn livre bi bi mu génnee, Alioune Tine def ni livre bi bombe à fragmentation. Moo tax ma ni loolu dafay jox dëgg li Alioune Ndiaye wax. Alioune Ndiaye nee na dëkk bii léegi ci dictature de la pensée la ñuy dund. Man li ma intéressé du am xaalis ci livre bi.
Taskatu xibaar bi mi ngi jéem a andi yeneen leeral ci li nga xam ni dañ ni ay jafe-jafe la yu mu am ak yoon. Nee na mosuñu ko convoqué benn yoon.
CICES dañu confié woon ñu SISCOM ñu organiser foire de Dakar 2019, ñu organiser foire de Dakar. Je pense que foire bi ñu organiser kenn du ko fàtte. Pare beneen directeur ñëw daal di day rompre contrat bi, mu rompre contrat bi, ñu am contentieux. CICES di ñu laaj 140 millions, ñun SISCOM ñu leen di laaj 250 millions. Procédure bi nekk devant le tribunal du commerce depuis 2 ans. Gars yi profité ci bësu livre bi ñëw ni man dañ ma convoqué. Tribunal du commerce convoqué wu ñu kenn. Sénégal ñépp dañoo war a jóg tey manko pour indi jàmm ci réew mi. Dama jàpp ni plainte Mame Mbaye Niang bi mu def Ousmane Sonko mënees na ko régler ci waxtaan entre avocat Mame Mbaye Niang ak avocat Ousmane Sonko.
Ndax Cheikh Yérim Seck dafa taqaliko ak soxnaam si nekk ca 2STV di Astou Dione? Journaliste bi ni loolu dey ay wax la rekk, waaye teguwul fenn.
Astou Dione sama jabar la, dama ko takk te faratas Yàlla ak sunnas Muhammad ñuy sëy. Képp ku ci wax leneen lu dul loolu, wax nga loo xamul.
Nee na téereem bi dina ci taalif beneen tome bi nga xam ne léegi mu génn. Nee na sax dina def benn série bi nga xam ni ñu ngi koy tibbee Le Sénégal face à l'histoire, bi nga xam ni benn télé bu nekk ci bitim réew moo koy teg ci làkku français, ak beneen chaîne bu nekk Sénégal bi nga xam ni moo koy teg ci kàllaama wolof. Waaye nag laaj yu bëri yi ko journaliste yi laaj, andiw ci ay réponse.
143eelu bi yoon ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di appeluk Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Boobaak léegi gis ngeen yenn ci ay activités yoo xamante ni nag ñu ngi koy amal foofe ca Yoff. Jàppale ni itam aw foire woo xamante ni nag amal nañu ko fa, donte bëriwugul mbooloo moo xamante ni nag ñu ngi ñëw ngir daal di xool yër yooyu la stand nag commerçant yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ñu ngi koy sàkku ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di fidèles yi. Ñu teewlu reportage bi nga xam ne Moussa Mané amal na ko foofee, àndoon ci ak Abdoulaye Diop.
Ay fan des ñu amal appel Seydina Limamou Laye, Yoff daal di nañ organiser benn foire. Naam sax bareegul nit lool ci suba si. Fii nag daanaka xeetu produit bari lañ fi jaay, Bàyyee ko fu.
Aywa mbokk yi, ñu jéggalu ci dog-dog woowee nga xam ne nag moom moo am ci boobule élément. Ñàkkul ne suñu yoroon jotaayu xibaar dañ leen ko digtal léegi léegi, 20 heures lay doon. Ñu woyal ba tey xibaar yi, wax itam ci leneen mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di wàllu tàggat yaram, basketball. Jàppale ne association générale, assemblée générale, ngeen baal ma, ordinaire d'information bu Fédération sénégalaise bu basketball wi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ni ki tey jii fa nga xam ne nag moom moo di ci Arène nationale. Lu ni mel itam tënku ci nees def ba rek daal di gën a ñoŋal lu ni mel. Jàppaleen ba tey lépp lu soxal itam li nga xam ne moom moo ñeel rapport d'activité ak itam financier bu bureau fédéral bu saison wile di 2020 2021, des na ko càmbar. Itam lépp lu ñeel assemblée générale élective bi nag, daañ ko amal 6 fan ci weeru ma atum 2023. Keneen koo xamante ni itam njort na bëri na ci ay club yoo xamante ni ci la jamono itam ñu ngi sàkku rek mu daal di sampaat nëndëm ngir ñeel yooyu le jongante, bokk na ci Babacar Ndiaye. Ci loole itam la rek daal di xamle li nga xam ne moom moo di candidature am. Ñu des ba tey, mbokk yi, ci lu soxal wàllu basketball, wax ci All Star Weekend wi nga xam ne itam amaloon nañu ko ca Salt Lake City. Xam ngeen ni itam ñenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu basket ak yeneen yu ñuy xeetoo wàllu caada, maanaam cinéma, daje woon nañu foofe. Li ko waral itam dees def ba daal di jëmmal lu ni mel ci tundu Afrique, donte yenn ci ay jéego daal nañ koy amal. Kenn koo xamante ni itam daal nañuy jukki aw turam mu ñeel aw exemple, bokk na ci Amadou Gallo Fall. Daanaka ña fa teewoon lépp ñoom ñoo bokk ci li nga xam ne itam moom la ñu biral ci jëmm jooje. Mame Fatou Ndoye ak Seydina Alioune Diagne, États-Unis.
Ci wàllu basket NBA, bokk na ci commissaire Adam Silver daje ci benn yendu bu waa NBA Afrique organisé. Lii nag di firndeel intérêt bi gën di màgg bu NBA am ci continent africain. Moonte de intérêt boobu fii la commencé ci All Star bi, ndax africain yi am nañ ci wàll bu mag.
Bien sûr, il y en a de plus
Dëgg la, ñuy gis nank-nank ñuy teew ci secteur yëpp, kon du rek ci biir terrain bi. Li nag lu rafet la loo xam ni rek ñu ngi koy bëggee.
Du coup, ben, c'est joli à voir.
Dama bég lool gis talent yi nga xam ne ni Afrique am na ko. Dañuy faral di wax que ni xarañte bi nekk ci continent bi, loolee àll gu mag la. Gis nga Pascal Siakam, Giannis Antetokounmpo, Joel Embiid, Burna Boy, lii lu mag la.
Saa yu ñu tàllalee suñu micro, benn tur di dellu si, muy Amadou Gallo Fall. Mu mel ni nag ay ñoñam naw nañ ko ci liggéeyam mu wane te ubbi yoon bi.
Doon na plateforme goo xam ne ni ci njëlbeen Amadou Gallo moo ko door, ñu sawar ci lool. Waaye it boo xoolee bu ñu amee comme leader bu mel nii kii di Amadou Gallo, dañ ci kontaan, ndax xam nañ ni lépp loo xam ne sumb nañ ko rek mën nañ ko réussir.
Bien se passer.
Am na liggéey gu am solo goo xam ne nii def nañ ko ci Afrique ak BAL, ànd ceeg Amadou Fall, waaye Victor ak NBA Afrique. Kon ñu war a rek dajale la nga xam ne ni mooy suñu doole. Loolu la ñu bëggoon xëcc investisseurs yi ñu ñëw ci business nga xam ne ni moo nekk ci sport bi.
Lu baax li ñuy def ci NBA bi ñu yóbbu ko Afrique nekk na tamit yitte ci dajaloo bi ak NBA Afrique, waaye surtout Basketball Africa League. Xale africain yi war nañoo mën a jouer ci environnement bu mucc ayib, war a mën a toog ci continent bi di jouer, di am ay xéwal yu am solo.
Gis nañu yokkute gi nga xam ne ni BAL mu ngi koy am, mu nekk ab ligue goo xam ne sax ligue gu ndaw la. Ñuy wane, gis nañ ni ñuy wane saa su nekk rek intérêt gi nga xam ne ni moom la ci acteurs yi am di yëngu ci mbirum basket ci àdduna si, te NBA te jiitu ci.
En fer de lance.
Ñëw naa ngir xam exactement lan laa ci mën a jëlee comme xalaat, xool lu ñu mën a taxawal ngir Afrique. Loolu warul jaar rek ci sport, waaye mën nañ ko jaarale ci mbay moo xam it ba ci business bi. Ci secteur boo gis ci àdduna bi, dañoo war a tabax ay infrastructure. Chance la pour man ma teew fii ngir xam bu baax liñ fi mën a def.
C'est un gros challenge, mais c'est un
Challenge gu mag la, ma xam bu baax lu mu doon. Tey jii ñun dañoo war a delloo njukkal NBA, moo tax it lépp loo xam ne rek war nañ koo def ak ci taxawaay ñu jublu ci.
Beaucoup. Alors maintenant, c'est à nous de redonner et de faire des belles choses sur le continent.
Afrique nag, lu ñu mënta wax, nekk na ci xolu weekendu All Star bi, ndax ay doomam ñu ci mel ni Camerounais yii di Joel Embiid ak Pascal Siakam, gréco-nigérian bii di Giannis Antetokounmpo.
Dañuy jouer ci terrain bi, waaye tamit ci wàllu musique, Burna Boy ak Rema di ay Nigérian dinañu woy ci mi-temps bi. Mu mel ni Afrique kenn mënatu ko beddi ci genre xew-xew yu mel ni.
Xew-xew bu ni mel, Mame Fatou, jàppal ne itam Basketball Africa League am na fa taxawaay wu yaa bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne itam moom moo di njiit la, moom ki nga xam ne moom moo di Amadou Gallo Fall. Jàpp ne itam beneen panel boo xamante ni amal na ko foofee ngir daal di def li nga xam ne moom moo di promotion bu ligue bi ak itam ñetteel bi saison wi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci Ndakaaru, Caire ak itam fa nga xam ne moom moo di ca Kigali. Ñu teewlu ay kàdduk Amadou Gallo.
Déjà un travail de longue haleine.
Li ñu boole doon rek liggéey gu yàgg gu ñu door, ñu ànd ceeg ay acteurs yoo xam ne nii jot nañ cee taxawal lii di Basketball African League. Ba ñu demee fële ca Johannesburg ci atum 2010 ngir commencé fa NBA Africa, wax ñu rek dañuy door ak ay ligue professionnelle, waaye dañoo commencé amal ay activités nank-nank. Maa ngi fàttaliku sànq rek Joachim Noah mu ngi xamle voyage ga ñu amaloon ci atum 2013 ngir amal fa ab terrain ca Yaoundé. Lu ni mel it fàttaliku ngeen Yanemi Himis, moom it sànq mu ngi tudd jaar-jaar ga nga xam ne ni amal nañu ko. Kon ñoom ñëpp rek ñu doon ñoo xam ne ni dañoo taxaw di investir ci li nga xam ni moom mooy ligue bi, waaye ci NBA Africa. Kon mu nekk liggéey koo xam ni day évoluer te it ñu ci am yaakaar rek saa su ne.
Tout ce qu'on voit aujourd'hui, c'est passé de manière organique au fil des années.
Mame Biram Diouf moo tekki ay kàddoom. Mbokk yi, waxtu yëkkati jotaay jot na. Fii la ñu jaar daal di buural jotaayuk xibaar yi lée, waaye léegi léegi di ngeen ànd ak Sara Cissé ci xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam, man ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah bu 6h30 jotee, dinaa teewaat ci seen émission Info du matin ngir daal di leen jukkil li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéenekaay yi di xëy fësal ni ki ëllëg incha Allah, yemook altine. Lu mooy loolee itam, woy leen di des ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.